Soxna Mbodia Mbaye, damaa ñëw ci vidéo aawo yi, ndax dama cee waxoon wax ci vidéo aawo yi, bëgg a ñëwaat nag pour leeral. Gis nga, am na góor ñu bari ñoo xam ne yàqu la ñu bari ci alal te seen aawo lañ ko yàqal, te ñama ko war a wax nag. Gis nga, aawo ci kër dafa am doole. Aawo waroo jiitu ci kër, dëkk ni yàcc ni carton bu nu xoccim ndox, puusoo paasoo dooroo fay waate xeex, taloo sax sa jëkkër, lijjanti woo sa jëkkër. Waaw, bu génnee gis ko ko lijjanti, takkub ñaareel xale bu takk suuf, waaw, toog rëy sayal ko lu rëy. Ñaareel yi bari lu leen dominé, dañuy ñëw tal seen jëkkër nag, jël jëkkër ja taf ko ci seen kaw, mu nekk seen xarit, di ko toppatoo. Góor goo xam ne fóotaloo ko, paaseeloo ko, defaloo ko dara, bu gisee xale bu ndaw bu mu takk muy ñaareel ba mu tal ko, di ko fóotal, di ko paaseel, di ko toppatoo, du ca topp. Yow aaw bu fu ne nga tërëf aw fa, fu ne nga yenu fa say loxo naan dañ maa liggéey. Kenn liggéeyu la, yaa liggéey sa bopp, ndax yow yaa njëkk ci pax sa génn mujj ci biti. Munoo puus, munoo paas, lijjanti woo dara. Bëgg a jiitalub aawa taxul aawa jiitu. Gis nga, njiit ci borom, borom a koy sàkkul boppam. Aawa dina jiitu ci kër, jiital boppam, parce que moom moo ñëw bëgg a doon njiit, Yàlla def ko njiit, mu xam dignitéem, am fullaak fay toog gérer boppam. Waaye am na aawa yoo xam ne ci biir kër munoo leen a jiital a jiital a jiital ba tax ñu jiitu. Ab ñaare lay ñëw nag dominer leen. Te nag gis nga, kaay ma wax la, sëy moom bu la ci mujjee ñëw gën laa neex, waaye na fekk ka toog ca palaasam toog fa. Waaye toog ni yàcc yàccaaral, puusoo paasoo dóoroo fay woo, yow jëlee la ca kër ga day yomb, te dominer la day yomb. Ab aaw bu jiitew ci kër warta def ku dikk dañoo toog ci kawam, toog ni yàcc, munoo lenn. Bu gisee, gis nga, góor moo bëgg lu neex, góor moo bëgg ku koy bànneexal, góor moo bëgg ku koy tam-tamal, nampatal ko sa bopp, def ko xarit. Su ko amee cib ñaare te amu ko cib aaw, du jël ñaare ba def ko xarit. Bu ko amee ci ñetteel ko ñeenteel sax nag jël ko, ndax ab jeeg moo warta jiitu ci kër ni yàcc yàccaaral. Bu la sa borom kër jiitalee, lu mu la jiitale nga mu yàqu. Ñaata góor ñoo fi ñàkk seen alal te aawoo leen ko xañ, seen de jabar ju njëkk moo leen ko xañ. Kon sëy boo ci ñëwee jiitu ca, jéem koo fondement ba ku ñëw xaj ca, wala ku ñuy fekkal sa place, fondement bu mu dëgër, dajj ko di fa toog du yomb. Waaye am na aawo yoo xam ne boo leen balee sax ñu génn, ndax ñoom seen njariñ a bariwul, mënuñu lijjanti lenn. Moom boo leen bàyyee ci ku góor ki sax dara lañ ko mënta lijjantil, mënuñu ko apporter ci lenn. Njiit nag ci kër dafa am doole. Ab aaw dafa war ni dëj, xam ne mooy aaw, lu ñëw mu uuf, lu ñëw mu dékku, jéem a toog sëy te doo def jëkkëram xarit. Toog fa nag di sëy lu rëy ba pour ñu jële ko fa du yomb. Waaye aaw boo xam sax boo ko xoolee sax mu génn, mënoo lenn, mënoo lijjanti lenn, sa jëkkër amuloo ko benn njariñ. Ah, bu gisee keneen ku ko aayoo nee na du ca toog. Yow aaw bi doo xoolaat sa bopp, fu ne nga dafa tërëf di jooy naa dañ maa liggéey. Kenn liggéey la, yow yaa war a xoolaat sa bopp. Yow aaw bi, yow fan nga toj? Lan mooy sa problème ba tax mënoo toppatoo sa jëkkër ji?